Ah, mais ndax gisul préparation Gris Bordeaux am lu ko jaaxal?
Lamine Seck, da ngay doo ñëw.
Non, enjeu wu biri gi Siteu, enjeu wu combat bi lan lay wax.
Ah.
Combat bi du combat simple kese na.
Waaw.
Am na leneen luñ ci laxas. Xaw ma ndax yow xam nga loolu de.
Ah, dañuy àgg benn yoon rek.
Waa, xaaral mu yegg, xam na.
Ma ne muy lan?
Ah.
Muy lan?
Non, yaa koy jëli, yaa koy jëli.
Non, lu may jëli kay amul.
Ah, mais àgg ci combat, ah, doo àgg ci combat royal rek.
Sànq dañu wax wax ji mu jeex.
Siteu, ndax combat bi boo ko ñàkkee.
Gris Bordeaux mi nee na bu ko Yàlla dimbalee ci mbaax mu jàpp la Paris daan la ca Sa Thiès la jëm ak Franck le petit fils de ko tudd.
Loolu say wax la.
Sama wax de.
Non, bàyyi ba mu wax rek dinaa ko tontu. Ma ne loolu say wax la yow.
Bu ko waxee.
Ma ne li ma laaj tontu naa la yow.
Non, tontu woo ma, boo ko tontu woon mu
Woo ko. Siteu looy wax fii di
Wuy Lamine, wuy Lamine.
Wuy naa leen de.
Gris Bordeaux, wax ji ma wax say wax la wala du say wax?
Non, loolu bi boo ko waxee yàgg na.
Ah, très bien.
Maanaam tey moom boo gisee comportement bi, il est un peu stressé.
Waaw, xolam neexul.
Dëgg la.
Mais sama comportement.
Maanaam quand maanaam
Siteu mooy stressé.
Maanaam un sportif.
Waaw.
Période bii.
Ah.
Boo ko xoolee nga xam sportif, nga xam ko moom.
Ah.
Téye micro bi.
Maanaam tey lii si c'était à refaire.
Ah.
Ci at bi kay xanaa gisoo Gris bi nekkee à l'aise.
Maanaam si c'était à refaire.
Taxawal yow, waaw, yeggali.
Du laal Gris, du jege Gris.
Maanaam yow Siteu da nga ni kon bu ko yëgoon du ko
Maanaam moom tey bu si c'était à refaire.
Waaw.
Maanaam boo waxee waxu Gris daan naxaat.
Wul li.
Parce que xamul tax.
Waaw.
Parce que de un, il est stressé.
Ah.
De deux, Xamul ni maanaam tey lamb ji dama ko jël en main.
Xolam neexul.
Waa léegi may ma
Ba pare, déglu ma, laisse-moi finir.
Waa ñëw.
Ba pare, en toute sincérité, ah.
Ah.
Parce que sport kenn mënu ci nax kenn.
Déedéet.
Sama préparation bi combat bi.
Waaw.
Sport kenn mënu ci nax kenn. Dëgg la. Bu ñu naxante. Mais trois derniers combats yi nga xam dama ko livré, sama préparation bi moo ëpp intensité, moo ëpp sérieux, moo ëpp maanaam lim sama trois derniers combats yi nga xam dama ko bëree.
Lu waral loolu?
Adversaire benn toll wala.
Dégg nga ma, maanaam man maa war a, man maa bëgg wan samay supporter benn xar kanam.
Léegi Siteu, dégg nga li Gris wax?
Waaw.
Maa ngi koy dégg rek di ko dajale.
Dégg nga li.
Waaw, maa ngi koy dégg rek.
Ah.
Du ma la wax dara. Grand damay xool ci Maodo, wóor na Yàlla.
Mais nag Siteu jekk na Modou Mbaye.
Du ma la wax dara.
Da ngay xool ci.
Maodo laay bàyyi xel nii.
Mais buur.
Man Gris li Siteu toll dama ko xeeb.
Mais buur.
Waaw, man xeeb naa.
Waaw, mais nag waroon nañu xoolaat combat bi parce que Siteu bu toogee ni Maodo Seck ko nii ak Gris tamit da ngay waar quoi.
Mais Modou Mbaye, xam nga
Ba may ñëw sama yaay daf maa yëg une heure de temps. Jël ma woon antenne sama yaay.
Non.
Jël na ma woon antenne une heure de temps. Léegi ma boo demee.
Maire bi ngay ñëw.
Tempo tempo, piano piano.
Mais Modou Mbaye, ndax Siteu mi jekk na ci combat bi?
Waaw, man ni mu toll xeeb naa ko.
Jël sa pain.
Waaw, dafa xaw a jekk sax quoi.
sa
Waaw.
Gis nga grand bi moom nee na moom instant bi damay xalaat. Gris say fukk say téeméer maa leen mën. Na la teel a leer.
Le
Man kafuma sax.
Non, maanaam tey. En toute
Non, dama lay wax, dama lay bëriloo ba nga bàyyi.
Balaa.
Dinaa la bëriloo ba nga bàyyi.
Tey.
Papat bi.
Tey yàlla xam ne.
Waaw.
Siteu tey bu ñu géewaloon fii tey.
Yow nii.
Tey ñuy bëri
Kii yaa gën a xam ne fii bu ñu géewalee ba lamb dañ lay jàpp.
Exemple laay joxe rek, xam naa affaire ba lamb.
Non, loolu moom Gris
Mais bu ñu géewaloon fii tey, mën naa di ko daan suba ba ngoon.
La ilaha illallah.
Mën naa ko woon laa suba ba ngoon du am benn.
Eh non, Gris dafa jël décision ci combat bi.
Waaye père man nag.
Dama ne sport du naxante.
Non, ma bàyyi ma wax ci Gris.
El Hadj Bécaye, dama ne la.
Kii mu ngi bëgg a tàngal sama yaram nag, il faut ma jàkkaarloo kii wax ak moom.
El Hadj, El Hadj. Dama ne lamb ji li ma ci rëcc.
Non, xam naa.
Dama ne moom laay jëli téye ko.
Waaw, mais Gris
Da ngaa mer, gaynde mer la fanaanoo.
Samay supporter.
Waaw.
Dañ ma yónnee te yàkkamti ma. Moo perte ci làmb laay récupéré.
Wuy ma.
Gris xoolal Siteu mooy wax.
Gris Bordeaux. Eh Bordeaux. Waxu kii.
Non, kii suba lay comprendre. Kii
Non, père lay waxal ba léegi dafa mel ni père lay signaté.
Léegi Siteu.
Waaw.
Gris nee na li ko pertoon, li mu pertoon ci làmb fii la ko récupéré.
Waaw, nee naa la loo bañ mu ñëw rek bu ko jàppal bis.
Waaw, waxoon nga ko fi de.
Mu ne waxaatal li nga wax nga ne.
Lii moom sama Ma ne loo bañ mu ñëw.
Waaw.
Bu ko jàppal bis.
Ah, d'accord.
Te yàlla dafa dogal ni dañoo jàpp bis bi le 2 la.
Le 2 mai.
Le 2 mai.
Waaw.
2 fan yu ànd ak loxo.
Feeñ na, loolu feeñ na.
Non, dama lay wax, déglu ma, mbër nga woon. Nii maa ko ëpp doole. Ëpp ma ko doole benn yoon.
Ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Waaw.
Maa ko gën a pare ci lépp.
Yaa gën a baax état moom.
Dama ne la bu ñu bëre woon nii tey naa ko bëre, naa ko daan 10 fois.
Ah waay,
Waay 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 waay. Sur la 2STV.
Mais Modou Mbaye, ndax Siteu ñëw na?
Lamine, waaw.
Problème bi mooy Siteu, nit ñi Gris Bordeaux di wax moom ba léegi tontu ci.
Waaw.
Au départ Gris Bordeaux dafa wax ne Siteu dafay stressé. Loolu war na ci ay leeral ndax dafay stressé. Ndax dafa parewul physiquement. Lan moo tax mu ñëw rek ni teg?
Oui. Gris bi nga bi mu yegsee, Gris takk dafa da ngay stressé. Da ngay stressé.
Stressé ku stressé ñu la nuyu grand.
Ah.
Yow kii ñëw ñëw boo xamante ne ñëw bu rafet.
Ah, ok.
Ba pare mu ne bu démb doon tey doo jël avance.
Oui.
Non, loolu li si xaaram la moom.
Li si
Moom loolu xelu boppam la. Moom moo xalaat loolu.
Waaw. Mais léegi nga war a bëree Gris Bordeaux mbapat, mbapat Siteu mbapat. Yaa Gris Bordeaux.
Léegi xam nga mbapat la kii dinaa ko bëriloo ba mu bàyyi.
Gris.
Yow.
Kii actuellement ni maa ko gën a baax xol.
Ah yow.
Yow Gris man ngay waxal, man mi nga xam ne damay xëy.
Sama xol li mu nangu ak jamono jii xolam nangu ko.
Feeñ na.
Bon.
Balaa nga ko doon xam léegi léegi